Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatim nasiril hadi wa ala alihi haqqa miqdari azim. Radiyallahu an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat cheikh yuhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw suñu darsu nasiya insha Allah. Ñu ngi ñëw ci suñu darsu Muridu Sadiq nga xamante ne moom lañ laajoon Cheikh Tidiane radiyallahu mu ci doon tontu. Mu ne Muridu Sadiq bokk na ci wa arafa ajzahu, dégg nga, maanaa dina xam tëleem ani taqwimi hadihi nafsi ammarati bi suu'i, dégg nga, ci taxawal wala waa ci taxawal, dégg nga, bakkan boobu nga xamante ne mooy bakkan bu koy digal lu bon, mooy nafsu ammarati bi suu'i. Waxtu woo xamante ne am nga bakkan boo xamante ne mu ngi lay digal lu bon, dégg nga, bu fekkente ne yaa ngi nar a julli mu ne la ah julli da koo jar, bàyyil julli, dégg nga. Bu fekkee yaa ngi nar a def lu baax, génne azaka wala sarax wala yooyu yëpp, mu tere la ko, génne la ci bakkan boobu mooy nafsu amaratu bi suuy, dégg nga. Waxtu woo jógee di def lu baax rek mu génne la ci kooku mooy amaratu bi suuy. Bu ko defee bu fekkee ne bakkan boobu nag dem nga ba mënuloo ko dara, mu wóor na ne yow mënuloo ko dara fi mu toll nii, gañe na la. Mu ne su boobaa nag li ñu xamal ne yow ku dëggu nga, dégg nga, mooy nga fexe ak lan mooy bakkan boobu noonu avant tout d'abord. Mu ne wa an raddiha, maanaa nga fexe ba delloo ko, dégg nga, ila xadratil ilahiya, dégg nga, mu dellu ci pay Yàlla bi moom bakkan boobu noonu, dégg nga, wala bakkan boobu noonu, waaw, mu dellu nga delloo ko ci pay Yàlla boobu noonu, dégg nga, pay Yàlla boobu nga xam ne munqati'atun an hawaha, nga fexe itam ba mu dagg ci bànneex boobu noonu, wala nga dagg ci bànneex boobu noonu, yow taalib bu dëggu bi nga fexe ba dagg ci bànneex boobu noonu, parce que nafsu amaratu bu suuy dafa ànd ak bànneex boo xam ne bànneex bu jafe tàqalikoo la, dégg nga. Nga fexe nag ba jël taalib boobu noonu nga delloo ko, dégg nga, jëme ko ci pay Yàlla bi, nga dagg bànneex yi nga xamante ne mu ngi nekk ak moom, wa shahwaatiha, ak bànneex lay firi ba tey, shahwa bànneex la, hawaaha mooy ba tey bànneex rek, dégg nga, bànneexu bakkan boobu ak ay shahwaatam, dégg nga. Mu ne wa arafa annahu in qaama maaha ala hada al xaal istawjaba min Allahi fi l aajil wal aajil min al gadab wal maxti wa shiddati al azab. Mu ne mu xam moom taalibe bi ne waxtu woo xamante ne taxaw na ànd ak bakkan boobu noonu ci xaal boobu muy dund, mooy bakkan bi di ko def loolu ko neex, di ko wax loolu ko neex, di ko dund loolu ko neex, mu ne dina war ci moom, da nga, tukkee ci Yàlla, moo xam ci lu gaaw wala loo xam ne app bu ñëwagut la, yaa ngi dégg, lu yéex lay doon. Mu ne na ko wóor ne dina am mer ak Yàlla, dina am bakkaar bu tukkee ci Yàlla, waaye dina am mbugal bu metti itam, mbugal bu tar boo xamante ne mbugal bu sax lay doon, mu abadil xuluud lay doon, yaa ngi dégg, lu sax lay doon diggante moom ak boromam, yaa ngi dégg, su fekkee ne xeexut ak bakkan boobu noonu ba delloo ko ci boromam. Taalibe boobu na xam loolu noonu, mimma la hadd lahu wala gaayatan, mu ne ci loo xamante nag amut dayoo, dégg nga, bakkan boobu noonu feeg yaa ngi dëkk ak moom lu mu yàgg-yàgg Yàlla dina la mbugal, mbugal mu metti moo xamante ne amut dayoo, dégg nga, du am yemuwaay, dégg nga, laa hadd lahu wala gaayata, amut dayoo itam, amut fii lay yem, déedéet, mbugal la rek boo xam da ngay continuer ak moom parce que yaa nangoo topp bakkan boobu noonu. Dégg nga nag, kon fexeel ba bakkan boobu nga feral ko comme ni ko Muhammad Busiri waxee woon, anafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Dégg nga, mu ne bakkan mu ngi mel ni xale rek, su fekkente ne yow topp nga ko ci lim bëgg moom bakkan boobu noonu, dégg nga, moom day sax ci loolu rek, moom itam di nàmp ci loolu rek, waaye wa in taftimhu yanfatimi, soo ko feralee rek mu fer, waaw, soo ko feralee rek mu fer, waaw. Waaye moo tax kii wax ne man mënuma bàyyi cigarette, mënuma bàyyi sàngara, mënuma bàyyi nangam, mënuma bàyyi nangam nangam, te yow ba ngay juddoo indiwaale wu loolu yëpp, tuxoo cigarette ba ngay juddu, naano sàngara ba ngay juddu, loolu yëpp da nga ko fi fekk, yow yaa ko xool topp ko rek ba mu neex la nga topp ko, nga ne mënoo ko ba. Am na ci loo xamante ne bakkan la, fexeel ba nga xeex ak moom. Loolu dama koo joxe misaal rek, waaye bëri na, bëri na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon na nga ci bàyyi xel ci loolu noonu. Moo tax mu ne wartaaba qalbahu min hadal bala, Ba noppi sa xol bi ragal, yaa ngi dégg, ci balaa boobu noonu mu wàcc yow, alladi waqaa fihi, nga xam ne dina wàcc yow, dégg nga, wala illatil mu'dila allati la xuruja lahu minha, dégg nga. Mu ne ak illa boo xamante ne illa bu rëy la, yaa ngi dégg, boo xamante ne mënoo ci génn, fexeel ba nga jël bakkan boobu noonu nga delloo ko ci Yàlla avant mu lay yóbbee loolu, mu lay yóbbee balaa boo xamante ne bu wàccee ci yow doo xam foo jëm ak moom, dégg nga, balaa mu lay indil illa boo xam ne itam lu ngande ngande la te yow doo ci mën a génn, dégg nga. Mu ne fa laa yumkinuhu almaqaamu maa nafsihi ala ma hiya fihi mimma dukira qabla al istijaabi al ghadab. Mu ne du war ci moom, dégg nga, mu nekk wala mu taxawal ànd ak bakkan boobu noonu, yaa ngi dégg, ci li nga xamante ne ci la mën a nekk, ala ma hiya fihi, ci li nga xamante ne ci la nekk, dégg nga, mimma dukira qablu istijab, ci li nga xam ne tudd nañ ko njëkk li nga xamante ne moom moo war a nekk lu war ci moom, dégg nga, alxadaba mer bi wal maqtag bakkaar mi na laay tukkee ci Yàlla, dégg nga. Avant ngay toog ba loolu di la dikkal, mu ne nag war na ci yow nga bañ a nekk ak maqaama boobu noonu, nga bañ a taxaw ak maqaama boobu, comme ni ko alquran waxee, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. Alquran wax na ne képp koo xam ne ragal nga sa maqaama borom bi, yaa ngi dégg, nga tere bakkan bi yu neex yi, dégg nga, mu ne na nga xam ne yow aljana moom mooy sa wàccuwaay, dégg nga. Kon loolu itam la ñuy tere taalibe bi rek, waxtu woo xamante ne xam nga ne maqaama bakkan boobu noonu nga nekk ak moom du lu mën a nekk, dégg nga, mu ne na nga bàyyi xel war na ci yow njëkk sànj ak Yàlla, mer ak Yàlla di ñëw ci yow, yaa ngi dégg, su boobaa wala qudrata lahu ala naqli nafsihi, dégg nga, su boobaa doo mën a attan wala doo mën tuxal sa bakkan boobu noonu nga jëlee ko ci, yaa ngi dégg, ci li nga xamante ne ci la sax, te mooy lan? Mooy ay tilim tilim, dégg nga, mooy ay bakkaar, mooy ay bànneex yoo xamante ne yow bu dootu la ci mën a génn, dégg nga. Su boobaa nag dootoo mënati dem dëkk ci xadara pi Yàlla bi, dégg nga. Su boobaa loolu na nga gaaw nga génn ci loolu, dégg nga. Mu ne boo xamee loolu nag, fa xiina arafa hada, soo xamee loolu, rajaa na dellu, taalibe boobu su xamee loolu na dellu bi sidqin ci dëggu, wa jiddin ak beesal yitte, yaa ngi dégg, ak beesal sa yitte, wa ijtihaadin ak mooy góorgóorluwaat rek, fi talabi tabibi, ci nga sàkku médecin, dégg nga, nga sàkku médecin boo xamante ne alladi boo xam ne yu xallisuhu dina la sellal, dina la génnee min hadihi al illa, ci illa bu mag boobu noonu, illa bu garaaw boobu noonu, mooy al illati al mu'dila, dégg nga. Wutal médecin boo xamante ne dina la ci génnee, wa yadulluhu mu tegtal la ala dawaa'i, ci faj, ci médicament yoo xamante ne, dégg nga, alladi yoo xam ne yuujibu dina war lahu ñeel la yow taalibe boobu noonu kamala shafaa'i, maanaa wér gu mat, yaa ngi dégg. Waxtu woo yëgee loolu mu ngi ci yow, dawal nga dellu ci médecin boo xamante ne dina la wutal ay médicament yoo xamante ne, dégg nga, dina la dimbale ba nga mën a faju faju gu mat, wa sixati ak wér gu mat. Fa hada huwa al muridu sadiq. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne kooku muy muridu sadiq. Muridu sadiq daal moo koo xam ne xam nga ne yaa ngi ànd ak bakkan, bakkan bi itam lu bon rek la lay digal, te bakkan baa nga bëgg a sax ci loolu noonu, bëgg ci sax ren. Mu ne nga xam ko te nga tële ci yow, fexeel nag ba nga jóg nga ne comme lii mënuma ci dara, mënuma koo ter sama bopp, naa wuti sëriñ boo xamante ne moom dina nekk sama médecin ba faj ma faj gu mat, yaa ngi dégg, ma ànd ak wér gu mat, yaa ngi dégg, ngir ma mën a tàqalikoo ak bakkan bi nga xam ne, dégg nga, illa bu mag la may indil, ak mer ak Yàlla, ak tëkku Yàlla, ak mbugalam Yàlla la may indil, nga fexe ba tàqalikoo ak moom, dégg nga. Cheikh Tidiane mu ne kooku daal ku jóg pour jëm ci sëriñ boobu noonu, wuti sëriñ boobu noonu, fa hada huwa al muridu sadiq, kooku mooy murid boo xamante ne murid bu dëggu la, dégg nga. Wa amma xayruhu, keneen ku dul moom nag, mi man lam yettasif bi haadihi, koo xam ne melowoo ci boobu melo, bi haadihi sifaati, ci yooyu melo al mutaqaddima yi jiitu yim la doon wax, fa huwa taalibun la xayra. Mu ne yow da ngay sàkku taalibe kese nga, waaye du leneen. Kon taalibe sadiq buñ ko waxee mooy taalibe boo xamante ne dafay jóg ci ay baag bakkanam, dégg nga, ngir xeex ak bakkanam, yaa ngi dégg, ba génnee ko ci jafe-jafe yi mu nekk, yaa ngi dégg, ngir mën a jot dëgg-dëgg pe Yàlla bi, kooku mooy murid sadiq. Loolu nag lu jar a jàng la, dégg nga. Ay baag bakkan nag mun a nekk ci lu ne. Waaw, ay baag bakkan du rek lu lay xirtal ci lu kii. Ay baag bakkan mun na la xiirtal ci alal, nga yor alal rek, waaw, nga yaakaar ne yaa gën àddina bi yëpp, yow daal waroo sàkku dara, comme am nga alal waroo wuti kenn. Bu ñu la waxee waaye man yor naa lu ne gàññe, Sama yoon dafa nekk ci kenn, soxlawuma kenn, soxlaaluma kenn, dewuma ci kenn, ñaanuma kenn, man mën naa fajal sama bopp lu ne. Fekk yow loolu mooy sa feebar. Sa feebar bi mooy alal bi moo la rëyloo ba tax na jéem a wuti mbaax feneen, dégg nga, te xamoo ne alal boobu mën na la dugal ci bakkan boo xam ne daf lay digal lu bon waxtu wu nekk, dégg nga. Wala nga am xam-xam bi, xam-xam bi itam di la digal loolu. Ñu ne la wutil Yàlla, nga ne wuti Yàlla, man li ma jàng, li ma xam, xanaa xamoo ci yax bi ma bokk, yaa ngi dégg, ah, xanaa xamoo man doomu kan laa, man xam-xam bi ma am, man fu ma dem ñu géewal ma. Xam-xam boobu itam mu ngi lay jëme ci loo xamante ne, dégg nga, boo moytu toskare ñeel la ci. Wala nga bokk ci yax bu rëy askan, yaa ngi dégg, askan itam dina tax nit ki dem ba bakkanam bi yéegee ko ci martaba yoo xamante ne martaba yu jéggi dayoo la ci mbon, yaa ngi dégg, martaba yu jéggi dayoo la ci yëg sa bopp. Loolu itam nañ ci bàyyi xel, dégg nga. Ak yeneen mbooloo ba tey dinay def loolu noonu, dégg nga. Man mbooloo mi ma topp, man est-ce que war naa war a def lii, est-ce que man war naa war toll fii, est-ce que war naa doxee nii, est-ce que war naa nangam nangam. Loolu yëpp ay baak bakkan la. Sa bakkan boobu, ni ko Cheikh Mahi doon waxee, moom mooy sa noon, xeex ak moom, yaa ngi dégg. Te loolu Alxuraan jàngale: faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda bari'ikum. Dégg nga, na ngeen xeex ak seen bakkan yi, loolu mooy li gën faj seen borom, na ngeen rey seen bakkan yi, dégg nga. Mu ne waxtu woo amee loolu nag, dégg nga, mu ne yow yaay taalibe sadiq bi. Mu ne waaye waxtu woo xamante ne nag defoo loolu, mu ne fa wa taalibun laa xayra, yow taalibe kese nga, waaye sadiq moom bokk gu ci, dégg nga. Dégg nga, mu ne su boobaa nag yow am nga li nga am, yaa ngi dégg. Mu ne waaye mun na am itam nga wekk ko ci sa bakkan bi, dégg nga, ba mu lay digal li nga xamante moom ngay sàkku, te su boobaa bakkan boobu noonu mun na laa jëme foo xamante ne nekkul lu baax. Loolu nag ci bàyyi xel. Ba tey Cheikh Tidiane mu ne lu njëkk li, wa amal awwal fa li makaani sidqihi fa cheikhu aqrabu ilayhi min talabihi. Mu ne li njëkk mooy palaasu dëggoom moom taalibe bi mooy sëriñ bi na gën a nekk ku ko jege, naana maanaam moom taalibe bi na nekk ku gën a jege sëriñ bi, dégg nga, ci càkkute fa mi, dégg nga. Mu ne fa inna inaayat alxaqi bihi allati wahabathu dalika al ilmu al madkur hiya allati taquuduhu ila cheikh al kaamil. Mu ne ndax ndimbalal Yàlla bi nga xamante ne moom moo ko may mu am xam-xam boobu ñu tuddal ko, dégg nga, loolu mooy li koy womat mu jëm ci sëriñ boo xamante ne sëriñ bu mat la. Sëriñ boobu nag wa tulqihi, mu sànni ko fi xadrati cheikhil waasil, maanaam ci sëriñu, maanaam ci xadara sëriñ boo xamante ne ku àgg la ci Yàlla. Dëggu boobu moo koy yóbbee mu sànni ko ci xadraay sëriñ boo xam ne sëriñ bu àgg ci Yàlla la, dégg nga. Lii am na taalib, mbokk taalib bu ko mës a def, mbokk taalib boo xam ne bi mu tarbiya dafa ñëw ne ma: man daal sama xaddee ji ma doon dajale di ko jox sama sëriñ bi ma njëkk am, damay dem nangu ji ko. Ma ne ko deet, ku la wax ne yow duut sa xaddee bi nga am, dégg nga, moom moo la indi fii ci pays ba bi, xaddee bi nga doon jox sëriñ boobu, ku la wax ne duut moo la indi ci pays ba bi? Parce que fekkoon ne yaa ngi nekk foofu noonu dëggu ci sëriñ boobu, ngay sonn ci moom, dégg nga, di yëkkati say xaddee di ko jox, te fekk dëggu rek moom moo la yëkkati, dégg nga, sa nangoo ko xaddee jooju mun na laa womat yóbbu la ci baay, yaa ngi dégg. Te boobu lii reguma sax waxu Cheikh Tidiane bi, ndek mu ngi nii. Cheikh Tidiane mu ne sa dëggu googu noonu mun na la womat ci sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la, sëriñ boobu noonu sànni la ci xadraay sëriñ boo xamante ne, dégg nga, daf lay àggale ci Yàlla, cheikhu waasil la, maanaam sëriñ bu àggale ci Yàlla. Wa tuqallibu lahu, mu soppi la qalba cheikhi, yaa ngi dégg, maanaam mu soppi la xolu sëriñ bi, dégg nga, bil mahabbati wa taazimi, ci mbëggeel, yaa ngi dégg, ak dëggu, dégg nga, nga ëlbatiku nga soppi sa xol bi ñeel xolu sëriñ bi ci mbëggeel ak dëggu, nga bëgg sëriñ bi te dëggu ci moom. Mu ne fa yaqaw li itilaafu, dégg nga, cofeel ak mbëggeel nekk baynahuma seen diggante, wala adabu ak teggin. Mu ne fa yoftaxu, ñu ubbil la wala mu ubbil la moom sëriñ bi baabul wusuli, bunt ak àgg, dégg nga. Mu ne li anna inayatil xaqi mata waqaat ala amrin jazabathu jazban qawiyan. Mu ne parce que ndimbalal Yàlla waxtu woo xamante ne ñëw na, dégg nga, ci mbir, mu ne daf koy xëcc xëcc boo xamante ne xëcc bu dëgër la, yaa ngi dégg, rek mu sànni ko ci biir pays Yàlla bi, dégg nga. Mu ne laa yumkinu tawaqufuhu walaw kaana maa kaana. Mu ne du mën mukk, du mën a nekk mukk taxaw, maanaam dootul mën a ci taxaw, faw daf koy xëcc rek jëme ko ci Yàlla. Lu tax? Parce que ndimbalal Yàlla àndal. Kon taalib bu dëggu itam faw dina ànd ak ndimbalal Yàlla, waaye li koy may ndimbalal Yàlla bi mooy mu nekk d'abord ku dëggu, dégg nga, moom taalib boobu noonu. Waaw, mu ne fa alladi yajibu ala al muridi sadiq fi talabi maa kamali al ilmi al mutaqaddim. Mu ne li nga xam ne mooy li war nag ci murid sadiq ci sàkku Ànd ak mat xam-xam bi nga xam ne moom moo jiitu, moom la la wax, dégg nga, mooy shiddatul ihtimaami bil amri al matlubi. Mu ne waxtu wu nekk na ngay dëggu bil ihtimaam, na ngay dëggu ci yittewoo, ci tarak yittewoo ci mbir mi nga xam ne moom ngay sàkku. Taalibe bu dëggu dañ koy xamee ci dafay dëggu ci mbir mu muy sàkku. Booy sàkku dara da nga ciy dëggu, dëggu bu tar nag. Shidda la wax, shiddatul ihtimaam, maanaa tar bu, maanaa tar tarak ci mbir mi nga xam ne moom la bëgg. Soo bëggee dara da nga ci am yitte, nga dëggu ci, dégg nga, waaye nga yittewoo ci yitte bu tar daal, dégg nga, waaye nga jël sa xol bi, wa imayatul qalbi an siwal matlubi, sa xol bi itam bu ko jéngaloo jëmle ko ci leneen lu dul li nga bëgg, waaw, lu dul li sa càkkute. Mu ne fala yastaxilu bi shay'in, doo soxla woo dara siwa maa yuridu, li lu dul li nga bëgg. Mu ne hada huwa sidqu al mufid, mu ne loolu moo dëgg buy jëriñe. Wa huwa alladi yuxrijuhum min al maqti laaxiq, mu ne loolu mooy li lay génne itam, dégg nga, ci bàkkaar yi nga nekkee woon, ci jafe-jafe yi nga xamante ne daje nga woon ak moom, dégg nga. Mu ne ci loolu nag jëlee nañ ci Seyd Muhammad Arab Ibnu Saih radiyallahu anhu, Muhammad Arab Ibnu Saih ci kitaabul mustafid, Bughyatul Mustafid, wax na ne am na sew-sew bu nekk foofu noonu. Mu ne wa hiya anna kulla qasidin ila al wali min al muridina laa yara illa ma huwa mutalabbisun bihi fi batinihi. Mu ne képp koo xamante ne yaa ngi dëgmal waliyu, dégg nga, ci murid yi, maanaam murid yi mooy taalibe yi nga xam ne ñu ngi jóg jëm ci waliyu. Képp koo xam ne jóg nga dëgmal benn waliyu, mu ne yow doo gis lu dul li nga xamante ne moom la waliyu bi làmboo ci baatin, loolu rek nga war a gis. Waaw, li ma zakarahu saahibu dahab al Ibriz, comme ni nga xamee ne wax na ko borom Ibriz, dégg nga, mooy cheikh, mooy qutbu Seydi Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, dégg nga, wax na ne anal waliyul kaamil yatalawwanu ala qulubil qasidina. Yaa ngi dégg, mu ne na nga xam ne wali bu mat dafay couleur, maanaam dafay melowoo melo yoo xamante ne ci xol ñi nga xamante ne ñu ngi dëgmal ci moom. Waaw, wali bu dëggu dafay melowoo ay melo, dafay am ay couleur ci xol ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëgmal ci moom. Yaa ngi dégg, mu ne fa kullu man qasadal wali mu'taqidan fihi al kamal, mu ne képp koo xam ne jublu nga waliyu, fekk sa pas-pas dëgër na ci moom ci mat, nga gëm ne kii ma jëm ci moom ku mat la, amoo ci sikki sàkk bu ci sikki sàkk, musaddiqan bi ma manaxallaahu min sanniyil karamaati, mu ne nga dëggu ci li nga xamante ne Yàlla xéewalee na ko wali boobu noonu ci jikko yu yëkkatiku, ci teraanga yu yëkkatiku, dégg nga, wal axwaali ak ay xaal yu yëkkatiku, nga dëggal loolu, gëm loolu ci wali bi. Mu ne kaana jazaauhu min al mawla al kabir al mutaali, mu ne kooku Yàlla moo lay fekk ci wali boobu noonu fayal la boppam, dégg nga, subhanahu wa taala. Mu ne an laa yuriyahu, ba Yàlla du la woon leneen minhu tukkee ci wali boobu illaa ma yashrah lahu sadra, lu dul loo xam ne dafay féexal sa xol bi, dégg nga, wa yanfasihu bihi al baalu, te muy nekk luy dalal itam sa xel. Kon wali booy dem ci moom sa pas-pas nga war a yóbbaale, waaye sooy dem ci wali bi nag ngay sikki sàkka ci moom, yaa ngi dégg, jàppee na ko saay-saay la, jàppee na ko bon la, jàppee na nangam, te yaa ngi jëm ci moom yaakaar na mu yéegee la ay maqaama yu kawe. Su boobaa soo demee ci moom la ngay njort ci moom la la Yàlla di woon ci moom, kooku doo jëriñ ci moom mukk mukk mukk. Waaye sooy dem ci wali bi nga jàpp ne kii wali Yàlla la, dégg nga, borom cër bu kawe la, kii jëm Yàlla la sax faf naa ko jaamu. Su boobaa rek boo fa demee nga fekk fa Yàlla, Yàlla woon la ne man nga fi fekk, dégg nga, wali yu amut man maa am. Yaa ngi dégg, mboolem loo soxla ci mazahiru tajalliyaat yi ci wali bi rek Yàlla daa def tajalli ci wali boobu doon won la ko. Moo tax taalibe bu dëggu, dégg nga, yéeneem lay àndee, dégg nga, waaye dëggoom lay àndee, dégg nga, taalibe boobu noonu bàyyi ci xel. Moo tax mu ne wa kullu man qasada mu'taqidan fihi gayra dalik la yara illa ma yasuuhu. Mu ne waxtu woo demee nag ci sëriñ, ci wali Yàlla, nga am pas-pas beneen bu bokkut ak li ñu lay wax nii, mu ne su boobaa li Yàlla itam lu mu lay woon mooy mbon rek. Yaa ngi dégg, mbon rek lañ lay woon. Wa yastahwihi, dégg nga, fi rida, te loolu daf lay yóbbee nga jëmee ci xalku wal mahalik ak lu lay xalak, jazaan wifaqan, mu nekk sa pay boo xam ne moom nga dëppool, parce que ba ngay dem ci moom loolu nga ko jàppee woon, loolu nga amoon yéene ci moom. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, nañ moytandiku di dem ci taalibe boo xam ne wala ci sëriñ boo xam ne suñ xole day sikki sàkka ci moom, ñuy xalaat ci moom caay-caay, ñuy xalaat ci moom mbon wala yeneen ak yeneen. Suñ pas-pas yi nay dëgër ci suñ sëriñ yi. Darsu yi moom Cheikh Tidiane Fédior yàgg nañu ko fii defal, Yàlla na Yàlla fayante moom ci lu baax. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
La ilaha.
الله لا إله إلا الله.
وآي جميع رسل أي محمدنا فمنه إليه كل شيء معمما.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.